Bëgg retirer xaalis, dama bëgg jëlee xaalis ci sama compte, dama bëgg a def dépôt, dama bëgg a def xaalis ci sama compte. Wax yi ni mel noonu ak expression yi nga xam te ni dafa aj ci wàllum banque ak wàllum xaalis. Kon tey sunu leçon dafay nekk banking vocabulary, muy baat yi nga xam te ni dafay aju ci wàllum banque ak wàllum xaalis. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. My name is Sharif from Kala. Tey sunu leçon dana neex ba dàq neex. Pare nga ñu dem? Let's jump right in. Banking vocabulary, baat yi nga xam te ni dafay wax ci wàllum banque. Kon wàllum banque la ñuy wax tey ak wàllum xaalis, ndax ku wax banque wax xaalis. Dégg nga, baat bi ñu njëkk am mooy bank teller. Bank teller mooy caissier de banque. Caissier de banque, caissier de banque nag, bank teller mooy ki nga xam te ni soo demee ci banque bi, soo bëggee retirer ci moom ngay dem, nga fekk ko ci ginnaaw guichet bi noonu. Soo bëggee def dépôt ci moom ngay dem. Kooku la ñu woowee a bank teller. Kon daal ci banque bi lay liggéeyee, a bank teller. Ñu am beneen baat muy lan? Transaction. Transaction, transaction mooy transaction lañ ko wooyee, dégg nga? Transaction mooy transaction. A check, a check. Check nag mën nañ koo bindee ñaari bindin yooyu ngay gis yépp, dégg nga? Check, check, ñaari yépp check lañ koy léeree. Li muy tekki mooy chèque, dégg nga? Check mooy chèque. Da ngay dégg ñu ne bindal ma chèque, waay borom xaalis nga. Waaw, chèque mën nga ko bindal ni kii mu dem ñu jox ko xaalis, dégg nga? Au lieu que yow ngay dem. Waaw, dañuy wax ni gars yi, patron yu bari ay chèque la ñuy yor. Su la bëggee may xaalis rek, dañ lay bindal chèque, nga dem banque ñu jox la. A check mooy chèque ci français. Ok, a bank manager. Bank manager mooy njiitu banque, directeur u banque moom la na bank manager. Bank manager mooy njiitu banque, dégg nga? A bank manager. Baat yi ñu lay jox nii nag, incha Allah dañ la koy dugale ci phrase ngir mu gën a mën a des ci sa bopp. Kon na ci sa xel dal te nga bàyyi xel bu baax a baax nag ci exemple yi ñu lay jox. An account mooy compte. Account mooy compte, dégg nga? An account mooy compte. An account, an account mooy ab compte, dégg nga? Account rek mooy compte, dégg nga? An account mooy ab compte. Compte naka lañ koy waxee ci wolof? Saa wolof yi maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. A bank account, a bank account mooy lan? Compte bancaire. Waaw, a bank account mooy compte bancaire. Bank mooy banque, account mooy lan? Compte. Kon nag boo ne a bank account mooy compte bancaire. A loan, loan mooy bor. Nga dégg ñu naa kooku de li mu yoreel banque yi ci bor. Waaw, loan mooy bor. Loan mooy bor. Français naa ko dette. Loan mooy bor. Currency, currency nag mooy xeetu xaalis, dégg nga? Di ki mel ni nga ni li français yi naa monnaie. Currency mooy xeetu xaalis, di ki dollar, franc CFA, nu mu tudd di euro, yooyu la ñu wooyee currency. Currency kon mooy xeetu xaalis. Da nga dégg ñu naa franc CFA bi moo ñu sonal. Franc CFA currency la, dégg nga? Xeetu xaalis la. Réew mu nekk da ngay faral di am sa xeetu xaalis, ñu ko woowee currency. Ok, nañ dem ci exemple yi ngir mu gën a leer. Examples: My brother is a bank teller. Yaa ngi dégg mu ni sama mbokk mu góor mi bank teller la, muy caissier de banque la. My brother is a bank teller. Sama mbokk mu góor mi ci banque lay liggéey, banque lay liggéey. Yaa ngi dégg, muy caissier la. Ok, your check is invalid. Su fekkee da nga dem ci banque bi nag, ñun la your check is invalid, ni la sa chèque bi normalul. Invalid mooy normalul, invalide. Waaw, peut-être dafa am benn jafe-jafe wala luñ ca war a régler. Waaw, mais doxul daal. Your check is invalid mooy normalul wala nga ni doxul. Your check is invalid. Ok, I have nothing left in my Wave account.
Desewuma dara ci sama compte Wave. Tey nit mën na laa wax saa yi yónnee ma Wave, yónnee ma foofu Wave waay, wala yore Wave, nga ni ko man de I have nothing left in my Wave account. Man daal sama compte Wave dara desu ci. Dañuy jëlaat ay vocabulary. Tey dafay nekk xeetu jàngin bu garaaw. Dañuy jël vocabulary, ñëw ci exemple yi. To lend. To lend mooy lebal. Dem ci banque bi mu lebal la. To lend mooy lebal. To borrow mooy leb. To borrow mooy leb. Leb nag ak lebal bokkuñu, dégg nga? To lend mooy lebal. Banque bi moo lay lebal, yow yaa koy leb, yaa koy borrow. To borrow kon mooy leb. To deposit. To deposit mooy lan? Déposer, maanaam def xaalis ci sa compte. To deposit mooy def xaalis ci sa compte, dégg nga? Deposit, to deposit mooy déposer, def xaalis ci sa compte. Wala nga ni to make a deposit. To make a deposit ba tey dafay tekki def dépôt, maanaam jël xaalis def sa compte. Tey boo demee ci borom Wave bi wala borom Orange Money bi, daf lay laaj dépôt nga bëgg a def wala retrait. Yaa ngi dégg? Su fekkee da ngaa bëgg a def dépôt nag, boobaa yaa ngi make a deposit wala to deposit. Kon to make a deposit mooy def dépôt. Nañ demaat ci exemple yi. I like to borrow some money from the bank. I like to borrow some money, dama bëgg, ma bëgg nu mu tuddati, leb xaalis, from the bank, ci banque bi. Dama bëgg a leb xaalis banque bi, loolu rek lay tekki. Dama bëgg a leb xaalis banque bi, dama bëgg a dem ci banque bi leb xaalis. I like to borrow some money from the bank. Beneen exemple mu ni the bank is going to lend me a big amount of money. The bank, banque bi, is going to lend me, dina ma lebal, a big amount, somme bu rëy, of money, ci xaalis. Nee na banque bi dina ma lebal somme bu rëy ci xaalis. Waaw, somme xaalis bu rëy dina ma ko lebal. The bank is going to lend me a big amount of money. Banque bi dina ma lebal somme bu rëy, somme bu mag ci xaalis. Amount mooy ab somme, nga jàppale ko. A big amount of money mooy somme bu rëy ci xaalis, maanaam somme bu mag. Beneen exemple, I want to make a deposit. Soo demee kon ci borom banque bi, mën nga koo wax I want to make a deposit, dama bëgg a def dépôt, maanaam dama bëgg a jël xaalis def sama compte. I want to make a deposit, dama bëgg a def dépôt. Beneen exemple, I made a deposit yesterday. Loolu nag moom passé la. I made, waaw, I made a deposit yesterday mooy def naa dépôt démb, maanaam dugal naa xaalis ci sama compte démb. I made a deposit yesterday, démb dugal naa xaalis ci sama compte, maanaam def naa dépôt. My father wants to deposit some money into his account. My father, sama baay, wants to deposit, dafa bëgg a def dépôt, dafa bëgg a déposer, some money, xaalis, into his account, ci comptam. Sama baay dafa bëgg a dugal xaalis ci comptam. My father wants to deposit some money into his account. Sama baay dafa bëgg a dugal xaalis ci comptam. Ok, ñu amaat baneen baat wala yeneen baat, muy lan? Withdrawal. Withdrawal mooy retirer, dégg nga ko? Loolu noun la. Withdrawal mooy retirer. Withdrawal, withdrawal mooy retirer, dégg nga? Withdraw mooy retirer. Kon loolu noun la, ma aw tur la. Withdrawal, withdrawal mooy retirer. Ok, su fekkee nag to withdraw, to withdraw nag mooy retirer. Da loolu moom verbe la, maanaam verbe. Ok, retirer mooy lan? To withdraw, withdraw mooy retirer. To make a withdrawal mooy lan? Def retirer. To make a withdrawal, withdrawal Mooy def retirer. Ça veut dire que ni nga jëlee ci sa compte. Waaw, dem ba sa compte nga jële ci xaalis, loolu la ñuy to make a withdrawal. Dégg nga, comme niñ jàngee ci kaw rek, to make a deposit, noonu la ñu waxee aussi to make a withdrawal, maanaam def retirer. Ok, nañ dugg ci exemple yi. Would you like to make a withdrawal? Would you like to make a withdrawal? Ndax da nga bëgg a def retirer? Ndax da nga bëgg a def retirer, maanaam da nga bëgg a jële ci sa compte xaalis. Would you like to make a withdrawal? Ndax da nga bëgg a jële xaalis ci sa compte? Kon nga bàyyi ci xel bu baax a baax, bu fekkee da nga dem ci banque boo xam te anglais la ñuy làkk, bu nee la "Would you like to make a withdrawal?", nga xam ni def la laaj ndax da nga bëgg a retirer xaalis ci sa compte. I like to withdraw some money from my Wave account. I like to withdraw some money, dama bëgg a retirer xaalis, from my Wave account, jële ko ci sama compte lan, sama compte Wave. Dama bëgg a retirer xaalis, jële ko ci sama compte Wave. Loolu tamit exemple la. Kay làkk anglais. Lii moo nekkoon sunu leçon. Ñu leen di fàttali rek, ñi nga xam te ni dañu doon gan ci kër gi, ñu abonné, ndax fii kër, incha Allah rabbi, li ñuy jàngee anglais ci wolof yi leer nañ. Ñu leen di sant nag, di leen gërëm, macha Allah, ngi seen support bi ngeen ñu ameel, love bi nga xamante ni tamit yéen ak ñu koy wan. Ba beneen yoon, take care